والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
إن الحمد لله الذي جعل الصيام جنة للمتقين وشهر رمضان مبارك. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي اصطفاه ولكافة الخلق أرسله. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. أصلي وأسلم على سيد الكونين والثقلين والفريقين من العرب والعجم. أصلي وأسلم على البشير النذير الذي زكى الله خلقه فقال: وإنك لعلى خلق عظيم. أصلي وأسلم على هذا النبي الأمي وعلى آله وصحابته ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Mbokk yi, gannaaw bi sant Yàlla ci ay mayam, ay mayam yu bari yu mag, ay xéewalam yoo xam ne mënuñu ko wëññi. Yàlla wax na ci Alquran ne: wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Bu fekkoon da ngeen a teg ay comptable ñuy compter xéewal yi leen Yàlla defal, mënuñ ko. Bokk na ci xéewal yooyu, mu ne ñu oor leen ndax ma fay leen. Ñu ne Yàlla bu la bëggee fay da lay liggéeyloo, bu la bëggut fay nag da lay bàyyi rek. Mu sant nañu oor leen, kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum. Nga déggee ci ne Yàlla li mayoon ñu njëkk ñi may nañu. Mu ne oor leen ma fay leen, comme ni nga xam ne ñi leen jiitu ooroon nañ ma fayoon leen, yéen ci bëgg naa ngeen am payoor. Oor leen, kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Parce que bu ngeen ooree ci laa leen jox kele boo xam ne lu ngeen bëgg am, laallakum tattaqun. Jaamu Yàlla bu nekk dafa am lu ñu ciy fay. Yàlla mu ne sama mbir mi dama ko réglementé, dama ko teg, lu ne rek am na prix. Nee na koor nag dafa bokk ci yi nga xam ne gañaayam, kadoom dafa fort. Jaamu Yàlla yépp, lu nekk rek lii lañ la ci fay, lu nekk lii lañ la ci fay, mais koor payoor bi dafa rëy, cadeau bi dafa riche. Yàlla mu ne bëgg naa ngeen am ko. Moo tax mu ne ma boole ko ci seen luwaa bi mu nekk ko, ndax lan? Ndax la'allakum tattaqun, ndax gañaay boobu ngeen am. Mu ne nag am na ñoo xam ne ñoom lay waxal ci koor gi, am na ñoo xam ne ñoom lay waxal ci koor gi. Tattaqun boobu pour nga indi ko, da ngay fexe nga am, nga defee ko ni ko Yàlla bëggee, pas yow ni ko bëggee. Jàng nañ ko lu bëri di ko gën a leeralal. Koor du bàyyi lekk, bàyyi naan rek, déedéet. Bàyyi xool, bàyyi wax, bàyyi dox. Waxuñ la dox pour liggéey de, dox pour jaaxal. Waxuñ la xool Alquran de, xool leneen lu loo xam ne du la indi lu am importance. Waxuñ la noppi, noppi ci lépp loo xam ne du la jëriñ. Ñooñu nag Yàlla wax ne oor leen ndax ngeen am kadu bu rëy boobu, la'allakum tattaqun. Ñu jàll 10 fan yu njëkk yi, muy awwalu rahma, leeral nañ ko, rahmatullahi wasia. Aussi xutba ji ba léegi kenn kereewu ko, kenn bindu ko, yonent bi moo ko bind. Ci naka? Mu ne la wa awsatu maghfira. Bu ngeen agsee ci 10 jours yi ne ci digg bi, bu Boobaa Yàlla nee na damay sol yëri maxfira, yëri njéggal lay sol, yëri sutura. Maxfira soo ko xamul mooy sutura. Soo léegi-léeg ñu def erreur, patron bi ne ko suturaal naa la, mënoon naa génne information mais suturaal naa la. Ana ñu bëgg Yàlla suturaal leen? Ana ñu bëgg Yàlla suturaal leen? Fan lañ koy amee? Ban heure lañ koy am? Mën nga koo sàkku ci at mi lépp, mais yonent bi ci boppam moom moo la orienté ne la 10 fan yii moom promotion bi taxaw na, 10 fan yii moom c'est sûr ne mën nga ko ci am. Awsatuhu maghfira, awsatuhu maghfira. Luuma bi tijji na, yaa ngi dégg, da ngay dem wala doo dem nag, yow yaay seet. Foire baa ngi nii tijji na, am na lu yomb, waaye nag dafa am limité de, boo yéexee rek mu jeex. Moo tax yonent bi ne la 10 jours laa la may, nga xam ne c'est sûr ne maghfira bi moom taxaw na. Maghfira mooy sutura. Heure yi nga defoon yëpp nga xam ne moom mën nañ koo publier ci àdduna, mën nañ koo publier ci àllaaxira, nga ñëw nag di taaxuraan Yàlla, di saraxlu Yàlla, di jaamu Yàlla pour Yàlla ñu effacer, Yàlla effacer ma lii. Heure lii bëgguma samay doom dégg ko. Yàlla, heure lii bëgguma samay doom dégg ko. Yàlla, heure lii bëgguma ñëw bés penc ñu publier sama foy ñi may liiral lu mel nii, jéggal ma. Awsatuhu maghfira. Ba pare maghfira boobu kan moo la ko dig? Mooy Yàlla. Wallahu yaidukum maghfiratan. Wallahu, Yàlla, yaidukum, mi ngi leen di dig maghfiratan. Yàlla mu ne man préparé naa pour jéggal leen de. Am na ñoo xam ne duñ jéggale mukk. Yàlla mu ne man laysa kamithlihi shay, man kenn melu ni man. Am na ñoo xam ne boo leen tooñoon lu mu tuuti tuuti, jamais duñ la ko jégal. Yàlla mu ne man du ma noonu de. Bu leen ma jàppee ni ngeen di jëflante jaam yi, man maay seen borom te dig naa leen ne pare naa leen a jégal, ñëw leen rek. Wallahu yaidukum maghfiratan wa fadlan. Ku ñëw danaa la jégal, du ma yem ci njégal bi, wa fadlan, defal la ngëneel. Xam nga fadlan, fadlan baat bu garaaw la, parce que fadlan mooy sa léppay baax, maanaam dama lay pardonné ba pare jox la. Dama lay pardonné ba pare, boo ñëwee dama lay pardonné ba jéggal la ba pare may la. Am na ñoo xam ne bu ñu la jéggalee sax baax na, waaye Yàlla mu ne boo ñëwee pour jéggalu ci condition yi nag, ci condition yi ba mu leer, du ma em ci jéggal la, waaye dama lay jéggal ba pare may la maghfiratan wa fadlan. Ñu jàng tey wallahu yaidukum maghfiratan minhu wa fadlan, mais Alquran ne la wa saari'u, gaaw leen nag, wa saari'u ila maghfiratin, na ngeen gaaw ci njéggalu, waaye bàyyi bay xor-xoral, maanaam ba tëdd ci lal bi wala ba amatoo yaakaar, mu ne boobaa du baax de, du baax de. Wa saari'u la wax, mu ne gaaw leen ci arrière, ci bàyyi heure li ngeen nekk, surtout buñ agsee ci 10 fan yi ngeen jéggalu Yàlla, mais jéggal bi na condition yi na mat te ngeen gaaw ci. Waaye damay fo rek, xale laa, tollooguma foofu, tollooguma ci aj, tollooguma fu may jullee. Xale nga, da ngay julli, xanaa da ngaa bëgg a gaaw a dee. Am na ñuy wax loolu. Wa saari'u ila maghfiratin, gaaw leen ngeen effacer seen bakkaar yi. Bakkaar yi bëri na, gaaw leen ngeen effacé. Am na sax beneen aaya bu gën a garaaw, moom mu ne wa saabiqu, njëkkalante leen, wa saabiqu. Mu mel ni bunt bi dañ koy waaj a tëj. Déglu, damaa bëgg nga déglu terme Alquran yi. Saari'u wa saabiqu. Saari'u gaawal, wa saabiqu waxuma la gaawal, waaye njëkkalante leen. Muy tegtale ne dañ ko limité. Wa saabiqu, parce que li tax mooy dañ ko limité, sa dund gi mënoo fee sax rek di kàccoo rek di yàq. Boo gaawul rek xamoo kañ la Yàlla di jël, parce que nga ne lépp loo xam ne da ngaa bañ dee fekk la ci, bul ci nekk. Moo tax mu ne la saari'u wa saabiqu, gaaw leen ngeen effacé, gaaw leen ngeen effacé. Waaye ñëw jàkkaarloo sa borom, heure li fees del, fees del. Léegi nag 10 fan yii mooy 10 fan yi nga xam ne Yàlla nee na ñëw leen, bu ngeen ñëwee ci conditions yi, bu ngeen ñëwee ci yar, bu ngeen ñëwee ci rëccu, bu ngeen ñëwee ci dellu ci man, ma effacé loolu. Nga gis Alquran mu lay jàngal, mu ne jullit ñi, jullit ñi dëgg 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 dëgg. Est-ce que jullit dëgg dëgg am na? Déggoo la ñu naan diw jullit dëgg la. Ah, am na jullit dëgg, am na, parce que iman ay catégorie la. Alquran ne ulaika humul muminuuna haqqan, ulaika humul muminuuna haqqan, ñoo ñooy jullit ñi dëgg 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 dëgg. Nga ne Yàlla, jullit ñi dëgg dëgg dëgg, lan mooy seen payoor?
Mu ne la ñooñu lahum magfiratun wa ajrun azim. Ñi liggéey seen liggéey mu jaar yoon carrément, carrément, payoor bi Yàlla gën a mag bi mu leen jox mooy jéggal leen rek, mooy suturaal leen rek. Ulaayika humul muminuuna haqqan lahum magfiratun. Julli leen ñu julli, oor leen ñu oor, azaka leen ñu azaka, bu leen lor nit ñi, loruñ leen, jëriñ leen nit ñi, ñu jëriñ leen, ba Yàlla ne ñii moom ñooy julli dëgg, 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 dëgg. Xanaa ñoom seen payoor war naa rëy de. Ulaayika humul muminuuna haqqan. Nga ne Yàlla waaw, koo dem ba wax ci Alquran ne jullit dëgg la, kooku lan nga koy jox? Mu ne awma lu ëpp magfira ci jégal ko. Xam nga magfira mooy laissez-passer. Am lu Yàlla def, am lu ñu Yàlla jox laissez-passer ci nguuram. Nga xam ne danaan malaaka yi ñii nag sama njéggal aju na ci ñoom, bu leen leen contrôler, bu leen leen audit, bu leen am ak ñoom affaire, bàyyi leen leen ñu circuler. Muy toll ak lahum maa yashaa'uuna, lu leen neex rek jox naa leen. Am na ñu Yàlla wax ne moom moo méngoo seen mbir, moo leen suturaal, moo leen jox autorisation, bu leen kenn contrôler, malaaka yi bu ñu leen contrôler. Aussi ba léegi Yàlla di dalal sa xel, mu ne inna allazina sabaru wa amilu saalihaati ulaika lahum maghfira. Mu ne aussi ñi def lu baax, def lu baax, jëf yu baax yi, tabax ay juma, tabax ay école, dimbale ay nit, mu ne ba léegi seen payoor mooy maghfira rek. Nga ne ko Yàlla, est-ce que bàkkaar yëpp la? Su ma rayee nag, su ma njaalowee nag, su ma naanee sàngara nag, su ma sàccee alal nag? Mu ne la ba tey, inna Allaha yaxfiru zunuba jamian. Baatab jamian ngay bàyyi xel, jamian la wax, waxul bàkkaar bi. Inna Allaha yaxfiru zunuba jamian. Man Yàlla, bàkkaar yëpp, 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 boo ñëwee ci condition yi ma la wax, ma effacé. Parce que malaayika yi ko bind, maa leen di jox ordre. Laa ya'suuna Allaha maa amarahum, mënuñoo mooy, mënuñoo wuuteeg man. Su ma nee effacé leen, bàkkaar lu mu rëy rëy, ñoom noté rek lañ ci man. Malaaka yi duñ audit, audit bokk seen mbir, jaam yi duñ audit. Yàlla ne mbir audit dugaluma ci kenn, man rek maay condamné, man rek. Yàlla ne na loolu joxuma ci kenn, même yonent bi. Mu ne ko même yonent bi, parce que gars yi laaj nañ yonent bi ci lu bëree bëri, mu ne leen loolu nag sama xam-xam nekku ci, bàyyi leen ba dernier jour. Yàlla nag mu ne avant ngay ñëw, soo ma baaloo nga jéggalu ma, surtout ci 10 fan yii, mu ne man yaxfiru zunuba jamian, jamian. Feneen mu ne laa taqnatu min rahmatillah, bu leen naagaloo nit ñi, ah yow li nga def ni mu rëyee, xam nga ne Yàlla du la baal. Wax bu garaaw ni li nga def ni mu rëyee, xam nga ne Yàlla du la baal. Loolu wax bu garaaw. Yàlla mu ne moytu leen ngeen, ñu bëri ñoo sànq suñu jaam yi. Dafa am benn waay bu rey 99 personnes la rey moom, 99. Ah, mu ñëw ci kim yaakaar ne moo ilif nit ñi ci wàllu diine, mu ne ko def naa bàkkaar bi. Mu ne ko lan? Mu ne ko 99 personnes laa rey. Mu ne ko yow fu la Yàlla di baalee? Mu rey ko muy sax. Ah, mu ne gannaaw Yàlla du ma baal, xanaa ma tudd ko sax rek. Moo tax moytul ngay, maanaam ngay naaguloo nit ñi ci yërmande Yàlla, parce que Alquran moo wax, te li mu wax mooy dëgg. Fa bi ayyi hadiisin ba'dahu yu'minuun, bu waxee ba wax la ñuy déglooti. Ñii di tiital nit ñi, warut a tax nit ñi di tiit. Bàkkaar lu mu rëy rëy, Yàlla ne pare naa pour jéggal. Inna Allaha yaxfiru zunuba jamian. Ñu war a leeral nag différence bi istigfaar am ak al farqu bayna al istigfaar wa tawba. Istigfaar nga jéggalu Yàlla, astaghfirullah, astaghfirullah, kooku Yàlla mën na laa jégal, mën na laa ñàkk jégal. Mais tawba, waxtu amee rek Yàlla jégal la. Xam nga tawba ci istigfaar la bokk, mais il faut nga xam ñaari lan mooy seen différence. Kii moom da ngaa ñëw rek di wax astaghfirullah, astaghfirullah. Bii da ngaa ñëw matal condition yi. Nga astaghfirullah dafa war a am condition yi. Bu ci condition yi bokkee rek day mujj nekk tawba. Istigfaar, astaghfirullah, Yàlla nee na boo ko defee, Yàlla dana effacer sa bàkkaar yi, waaye emu ci, mais da lay may xaalis, emu ci da lay may njaboot, emu ci da lay may aljanna. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin.
Ma yokk alal yi, yokk xale yi. Wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaaran. Pourquoi ngeen ñëw? Yonent bi invité leen ci 10 jours yi, maa lakum laa tarjuuna, lu tax du ngeen dellu ci Yàlla waqaaran? Yonent bi nee na man yonent bi danaa wax astaghfirullah bés bu nekk, tous les jours danaa ko wax 100 fois. Feneen mu ne danaa ko wax 70, muy 70. Ñu ne ko yonent bi, lu tax nga def ko ci lim? Léegi ngay wax 100, léegi nga, pourquoi doo def nii rek? Mu ne pour ma limiter ko, parce que affaire bi dañ ko organiser. Soo defee tey jii 1000, suba mënoo ko def. Mu ne bëggee ma ko doon, dama laa jox lim bu ndaw pour nga mën koo saxal. Moo tax yonent bi ne wala qalilun daimun xayrun min al kathiri mutaqatti. Lu tuuti te sax moo gën lu bëri te doo ko mën. Boo demee Cheikh Ahmed Tidiane ne la ci tariqa Tidiane jàngal astaghfirullah 100 yoon, laa ilaaha illallaah 100 yoon, salaatul fatiha 100 yoon. Ñu ne waaw, gars yi ñu ngi dàqee ñu contre suñ mag ne waaw, ñoom 100 yoon yi te ñu ko wax rek. Non, non, non. Boo demee ci alxuraan da nga fay fekk miya, da nga fay fekk tout, da nga fay fekk lim yi. Gis nga yonent bi moo wax ne wa fa inni astaghfirullah fi mi'ata marra. Mais kenn Cheikh Ahmed Tidiane bu ñu digalee loolu ci yonent bi lañ ko jëlee. Toppuñ ko ngir ne dafa wax rek de, dañoo xool argument yi mu niroog alquran, niroog hadis. Maanaam layu indi dafa papa dafa nekk layu leer nañ. Defal lii, sëriñ bi bu ne la defal lii, nga dem xool ndax lim lay def loo, est-ce que mi ngi ci alquran ak mi ngi ci hadis. Ñu gis ne li mu wax noonu yonent bi wax na ko, maa ngi jéglu Yàlla ci bés bi 100 yoon. Nga ne ko lu tax? Mu ne maa ngi ko def 100 yoon ndax mu mën a sax. Dégg ñu naan diw dafa saraxam dafa sax. Xam nga booy puus nii bañ a bàyyi, bokkut ak booy puus tuuti taxaw, booy daw tuuti taxaw. Ñu ne ki daw te taxaw dafay yegg mooy ki nga xam ne saraxam dafa sax. 100 francs yi moom heure bu ma xëyee rek danaa ko saraxe, digal naa ko ku bëgg, wallahi kenn du mën ci yow dara. 100 francs yi dogu naa ne tant que maa ngi dund danaa ko saraxe. Ñaari mburu yi dogu naa ne tant que maa ngi dund su ma xëyee danaa ko saraxe. Comme day dem ba nga xam ne man ah gars yi dañ koy xàllal nii parce que sarax bi dafa sax, jaamu Yàlla bu sax. Boobu teg xaaral ma xëy jënd 1000 pains, suba doo ko mën a jënd. Islam du xel mu rëy ak ni nga ko bëggee, déedéet. Niñ la ko tëralee la, nii la ko sang bi daan defee, xaaral ma defee ko nii. Léegi nag ñu leeral lan mooy tawba ak lan mooy istigfaar. Istigfaar mooy nga koy wax nii rek te boolewoo ci conditions yi. Conditions yi nga xam ne moom la ñu tuubee, nga xam ne boo ko defee ci 10 fan yii, na la leer, na la leer, assuré ne Yàlla effacé na say bàkkaar. Mooy lan? Bu ci njëkk, sang bay jàngale de, nee na al ixlaas, al foog sellal bokk ci al ixlaas. Maanaam du dañu ko forcé, sama papa ngi wax rek, maa ngi wax, sëriñ baa ngi wax rek, déedéet. Yow ci boppam yaay dogu ne man kër leer na ma ne am naa ay erreur, pare naa pour effacer. Nga jublu sa borom ngir jëmmi Yàlla ji, ñu orienté la sa xol nangu ko. Ñaareel bi mooy nga summeeku yëre bi nga solo, yëre caay-caay bi nga summi ko teg ko fële. Waaye maa ngi tuub, bi ngay dem cigarette ba sa poche, bi ngay dem yaa ngi màndi, bi ngay dem yaa ngi am rendez-vous. Déedéet, al iqlaa, il faut nga summi yëre caay-caay bi, yëre erreur bi il faut nga summi ko. Ñaareel bi, ñaareelu condition mooy lan? Mooy il faut nga summi yëre bi, yëre bi nga dogu, maanaam dogu ne maa ngi dogu ne bàyyi naa lii, ma li nga daan def xam nga ko, bal insaanu alaa nafsihi basiira, dogu naa ne lii ak lii ma daan def dootuma ko def, parce que sama diine interdit na ma ko, mais seytaane bi notoon na ma, dégg naa imam bi wax wala bëgg naa Yàlla dugal ma aljanna, bàyyi naa ko, jël naa décision daal, bàyyi naa ko. Dootuma naan, dootuma naan, dootuma njaaloo, dootuma njaaloo, dootuma sàcc, dootuma sàcc, kees gii may këpp dootuma ko def, jël naa décision. Al iqlaa, ba summeeku carrément. Waaye xaaral ma jël ci kees gi may sàcc ndax ma dem tuubee ko, déedéet. Inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyib, Yàlla lu teey la, lu sell la, du nangu lu sell. Ñetteel bi mooy nga rëccu, nga rëccu li nga defoon, na Yàlla tax nga dogu ci sa xol ba pare rëccu. Maa ngi regretté ne lii ma doon def daal yépp xool naa ko, dara baaxu ci, nga rëccu. Ñeenteel bi mooy nga dogu, al azmu ala adami rujuu, nga dogu ne dootoo dellu ci bàkkaar bi.
Il faut nga dogu, nga dogu yow ci sa bopp ne man dootuma dellu ci bàkkaar bi. Am na ñoo xam ne bàkkaar yi dañoo tëj porte bi, mais ñoom bëgg nañoo dem, bokkul ba léegi. Yow ci sa bopp lañ wax ne même boo ko gisee nii doo ko def. Bokkut ak ñi fermé nga ne ah weeru koor la rek, dancing bi du ubbi, loolu tax dew ma. Yow li la teree dem yëpp mooy place yi ñoo tëj rek, wala li la teree dem yëpp mooy weeru koor bi rek ngay xaar mu jeex, mais kooku dogu woo, dogu woo. Moo tax ñu ne la ñeent yi mooy nit bu ko defee rek na ko leer, c'est sûr ne bàkkaar yi effacé wu na. Léegi nag bu demaatee mooy takkal boppam, te Yàlla nee na booy dem di ñëw, booy dem di ñëw, bu yàggee damay gis ne damay ñaawal. Doomu aadama yi sax bu ñuy tooñ nga leen di baal, ñuy tooñ ngeen baal, bu yàggee dañuy wax ne yow yaa ko tey. Soo boo ñëwee, boo defee erreur, boo ñëwee procureur day xool ndax mas na koo def wala masu koo def. Ñi nga xam ne dañuy indi ci tribunal bi, ñu xool ne première erreur la, day oyof, waaye bu ñu gisee ne defkat la, déggu ñu ne diw defkat la. Yàlla mu ne defkat yi day dem ba nga xam ne dama leen di, maanaam dama leen di libéré, dama leen bind ci defkat yi rek. Ñii moom faal, ñii moom xam naa ne ay defkat lañ, placé naa leen ci defkat yi rek. Lu garaaw a ngi noonu, di def lu bon ba Yàlla placé la. Laa ilaaha illallah. Am na ko bu ñëwee duñ ko sax xool avant mu ñëw, dañu xool deuxième bi rek, ah kii rayoon nañu indi ko fi, mu defaa li ñu indi ko fi, mu defaa li ñu indi ko fi. Kan la ñu ne diw carte d'identité nangam, ñu ne placé leen ko, kooku jarul sax ñu waxal defkat la. Noonu nag ni mu melee ci àdduna, moytul mu dem ba melee ko ci Yàlla. Moo tax ñu ne ci bés bi nga xam ne awsatuhu maghfira. Yàlla nee na bàkkaar yépp pare naa koo jéggale lu may benn. Fa la ñuy tëjee xutba, lu may benn. Ban la? Yàlla ne bàkkaar yépp yépp dinaa ko baale lu may benn. Nga ne ko Yàlla boobu ban la? Mu ne inna Allaha laa yaxfiru, jamais du pardonner, an yushraka bihi, nga mélangé koog leneen, boole koog leneen. Nga ne ko lan? Mu ne wa yaxfiru maa duna zalik, lu dul loolu dinaa ko jëlale. Inna Allaha laa yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru maa duna zalika. Lu dul bokkaale rek, lu dul bokkaale Yàlla rek, man danaa ko jéggale. Bokkaale Yàlla nag lu xóot la, du bokkaale Yàlla ni gars yi di wax ni rek, non non. Xam nga xéeféer yi tegoon nañ Laata ak Uzza ak Manaata ak Thaalithatul Uxra, ay xërëm et ay xeer et ay bant di ko jaam. Mais léegi nit ñi ay nit lañuy jaam te yëguñ ko, bàyyiwuñ ci xel. Gëm ne seen mbir yëpp ci loxo nit ki la ne. Laa ilaaha illallah. Gëm ne seen mbir yëpp ci loxo nit ki la ne. Àgg na sax ba nit ki di la digal loo xam ne Yàlla bañ na ko nga def ko, ndax gëm-gëm bu am ci moom. Nit ñi nañ arrêté, nañ teey, nañ dal, nañ xam ne Yàlla rek lañu war a jaam. Sëriñ nag am na, waaye sëriñ boo xam ne dafay respecté conditions yi Yàlla digle. Bu waxee mu fàttali la Yàlla, bu jëfee mu fàttali la Yàlla. Kooku soo ko toppee juumoo, parce que Yàlla mu ne wattabi sabila man anaaba ilayya. Waaye topp sëriñ bi ci bànneexi bakkanam, kooku day dem ba dugg ci ishraak. Xam nga da ngay sa ñaari waajur ci bokkaale la bokk. Xuquuqul waalidayn, te yooyu yëpp ñu ngi koy def. Am na koo xam ne li ko teree dugg aljanna mooy lan? Mooy dafa ñëw ba taxaw ci porte aljanna, benn baat ñëw ne ëf, ñu ne lii lan la? Ñu ne taxaw leen, kii warta dugg de. Ñu ne dafa waxoon yaayam wala papam ëf. Moo tax Yàlla boole ko ci yu mag yi. Bokkaale dafa garaaw. Lu tuuti rek mën na ci dugal te doo ko xam. Xam nga Yàlla nee na lu ñu rey te Yàlla taxut duñ ko lekk, mais am na ñoo xam ne dañuy digal ay rey yoo xam ne, façon rey yoo xam ne, wala iyaazu billahi, bokkul ci affaire bi. Moo tax shirku, bokkaale dafa sensible. Nit ki mi ngi koy def te bàyyiwu ci xel. Lépp loo yaakaar ne mën na laa jëriñ, mën na laa lor te Yàlla bokk ci, loolu mooy bokkaale. Mais bu ci Yàlla bokkee nag, bu ñu la bindal ayat Alquran, kooku Yàlla la, aaya Yàlla la. Bu ñu ne nañ la ñaanal ci asmaul husna, Yàlla la. Yàlla ne dara génnu sama xel, dara génnu sama xam-xam, ndax maa ngi ànd ak yéen ci sama xam-xam, maa ngi ànd ak yéen ci sama jëmm. Moo tax bu ñëwee bés penc, Yàlla dina expliquer, mu ne leen maa leen di wax, waaye man xam naa bi almin, maa ngi nekkoon bi almin, wa maa kunna gaa'ibiina, man sax fàddu moon, maa ngi nekkoon ñu inna Allaha ma'akum. Tant nag yaa ngi Yaa ngi jëfandiku wala yaa ngi yaakaar, mais teg ko ci yaakaar Yàlla, amoo problème. Moo tax Mawlana Cheikh Ibrahima Niass jàngale ca téere bi ne la: laa tatlub al izza lada al xalqi bila taazzuzi inda al maliki laa wala. Bul xëy mukk sol sa grand mbubb, sol sa dàll, dugg oto dem ci DG, gëm ne moo lay jox. Mu ne baaxul. Gëmal ne Yàllaa lay jox, jaarale ko ci moom. Laa tatlub al izza, bul sàkku teraanga, lada al xalq, ci mbindeef yi, bila taazzuzi, lu may da ngaa dëgërlu, da ngaa óolu ne Yàlla la. Li ngay toroxal sa bopp lan la? Li ngay toroxal sa bopp lan la? Gëmal ne Yàlla la, Yàlla moo koy tàggat mu jox la. Dara, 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 dara mënta soppi, mënta sotti te Yàlla bokk ci. Moo tax Alquran dina waar ne la bëgguma yow nga jébbale sa bopp. Kenn rek lañ, kenn rek nga war a jébbal sa bopp. Kan la? Mooy Yàlla. Kenn rek. Koo jox loxo ku dul Yàlla, perte nga. Ñi ngeen dénk réew mi nii, ñi ngi ñaan ndimbal. Ñu ngi ci rajo yi fi ne di ñaan Sénégal yi nañu dimbale ñu mën a liggéey. Sénégal yi dimbale nañ leen. Sénégal yi dimbale nañ leen. Ku la jox kàddu votel jox la ay bakkan ñu dee, ñu jàpp ay nit tëj ndax yow, ñu dàq ay nit seen place ndax yow, ñu tëj ay nit prison ndax yow. Ñu kooku dimbale nañ la, dimbale nañ la, dimbale nañ la. Maanaam xoolal loolu yëpp, nit ñi li ñu ko jëndee mooy lan? Parce que am nañ yaakaar, am nañ yaakaar ne lépp loo xam ne mooy jëmale réew gannaaw mooy jub, te am nañ yaakaar njub ci ñoom, am nañ ci yaakaar. Yàlla bu Yàlla tas suñu yaakaar. Bu ñu defee ndànk rek, réew mi dana neex de, incha Allah, réew mi dana neex de. Réew bu nekkee ci loxo yu jub, ah, ñoo bokkoon lii, séddoo nga ko, séddoo bi di yoon, nañ ko tasaare rek, séddoo ak ku lii rek la. Coow yi ngeen di dégg yëpp du dara. 100 millions yi nii ñoo ko bokkoon, ñetti nit séddoo nañ ko, seet yi amul. Léegi nañ ko tasaare rek, nañ ko indiwaat ñu séddoo ko rek, lii rek la, problème bi jeex. Séddale bi jaarutoon yoon, nañ indiwaat affaire bi ñu séddoo parce que ñun ñi ñu ngi xaar suñu wàll. Alal réew mi, Sénégal yi yëpp ñoo ci bokk. Maanaam gëmal ne réew mi bu ñu ko doon séddoo, Sénégal bu ne war ngaa jàpp ne dañuy dagg sa part jox la, dañuy dagg sa part jox la. Kenn ku ne am nga droit wax, am nga droit communiquer, am nga droit li la naqee ci réew mi nga wax. Suñ passeport yi ñuy jaay ñu Sénégal dérangé nañu, neexul ñu, neexul ñu, parce que suñuy passeport la, nationalité Sénégal yi moo ko war a yor. Waaye ku ñëw rek am xaalis nga defar, ku ñëw rek am xaalis nga defar. Dëng-dëng yooyu yëpp nga xam ne ñun daawuñ ko xam, léegi ñu ngi xam. Dañoo gëm ne réew mi mi ngi ci ay loxo yu leer yoo xam ne jub ci lañ taxaw. Moo tax nag ñu ne la bu fekkee dafa nar a leer, dafa nar a leer, il faut mu leer. Commencement bi dana métti, waaye mujjantalment bi day neex. Koom-koom bu ngeen xalaat muy ci réew mi, koom-koom bu ngeen xalaat, waaye nag séddale bi rek mooy problème, séddale bi rek mooy problème. Islam autorisé na, islam autorisé na li ñuy wax daarul aytaam, maanaam kër goo xam ne ay jirim nañ fay denc. Mais du ku ne moo war a denc ay jirim. Wala ngaa denc jirim, li ñu ci wax njëkk mooy na nga riche, parce que ku ñàkk mënta denc ay nit. Na nga riche, na nga nekk koo xam ne ku maanu nga, parce que bakkan bi ki ko war a denc dafa war a nekk maanu. Waaye am naa kër, am naa nangam rek, dajale ay nit, di utiliser ay nit, di tuddee ay nangam ak nangam, yooyu yëpp ay caaxaan. Xale bu juddu, bakkan ni mu fooree, nga xam ne kaaba gii ñuy màggal, bakkan moo ko gën a foor. Kaaba gii ñuy wër di ko màggal ak li ci nekk yëpp, Yàlla ne na benn bakkani doomu aadama moo gën a foor kaaba gi. Bakkan boobu nag ñu bàyyi ko benn nit rek mu dajale 100 personnes, 200 personnes, tuddee naa ko diw, tuddee naa ko nangam ak nangam. Li état bi waroon a liggéey nga jël ko te mënoo. Moo tax mbir yi il faut mu jaar yoon, il faut mu jaar yoon. Islam ba léegi mi ngi défendre ñi feebar, ñi feebar islam défendre na leen de. Nee na nit erreur bu mu mën a def, bu feebaree rek bàyyi. Xam nga loi bi ñuy àttee ñun bu islam ak bu ñuy tëral du benn de. Nee na nit ki erreur bu mu mën a def, su feebaree rek bàyyi, parce que bakkan bi la ñuy bañ mu dem. Bu jëloon alal réew mi yëpp, bu feebaree bàyyi ko, bàyyi ko, ndax bakkan bee tax, bàyyi ko. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla wax nañu ci Alquran, gëm nañ li mu wax. Am na ñoo xam ne gëmuñ li Alquran wax, ñun gëm nañ ko. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Xoolal li ko nga rafet li Yàlla mu ne dee leen ñaan, mais bàyyiwu la, dalaa wax ni ngay ñaanee. Nee na la 10 fan yi ci digg bi, Yàlla nee na del wax ne wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana wansurna ala alqawmi alkafirin. Loolu mooy mot de passe. Waxtu nekkee ci 10 fan yi ci digg bi, del wax astaghfirullah, astaghfirullah 100 fois wala 70, ni ko Yonent bi waxee. Boo paree nga ne rabbana ighfir lana dunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala qawmi alkafirin. Soo paree nga ne rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman. Gis nga Alquran ni mu baaxee, ni muy waxee yow, nee na la jéggal ma waaye jéggalal ñi jiitu, ñi jiitu. Wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman wala tajal fi qulubina ghillan lilladina amanu rabbana innaka raufur rahim. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu orienté ne awsatu maghfira. Awsatu maghfira, maghfira wax nañ lan? Maghfira mooy sutura, mooy sutura. Heure li nga def, Yàlla ne du ma ko publier, danaa la baal, danaa la sutura, danaa effacer yëpp, mais du ma yem foofu, wa fadlin, danaa la mayaat. Parce que ki dellu ci Yàlla, kooku moo gën a jege Yàlla ki doon jaamu Yàlla ba yëg boppam. Ki tëdd di nelaw, tëdd di nelaw ci lalam di nelaw, 7 heures, 8 heures, jant bi génn na. Waa ji jógee jumaa ja, julli fajar, ñëw, maanaam sax toog na ba julli ñaari rakka yooyu nga xam ne boo ko defee am nga umra ngay. Waaye bi mu ñëwee dafa jàpp ne moo gën ñi doon nelaw. Ñi doon nelaw jàpp ne kii moo ñu gën. Ci saa si rek ñi doon nelaw gën nañ ko, parce que liñ gëm ne jàpp seen xol dellu ci Yàlla ba jàpp ne waa ji moo ñu gën. Yow nag yaa ngi jàpp ne yaa gën nit ñi. Jàpp gi nga xam ne, jàpp gi nga jàpp ne yaa gën nit ñi moo la delloo gannaaw. Moo tax jaamu Yàlla yi buñ ci gis suñu bopp, jaamu Yàlla yi buñ ci gis suñu bopp. Nee nañ kii jaamu Yàlla ay at ba naagu. Naagu mooy lan? Mooy fi ne nii man gis naa ne waratuma am bàkkaar, gis naa ne lu ma ñaan Yàlla def ko, loolu nga jàpp yow. Benn waaye kàccoor boo xam ne 20 ans mi ngi def lu bon, mu tuub léegi, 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 kooku moo la gën a jege Yàlla. Parce que moom tuub na léegi, mais yow yaa ngi jàpp ne daanaka yaay Yàlla sax, daanaka loolu nga jàpp. Kii nag moom tuub na léegi, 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 génn ci li mu doon def, ne nañ kooku moo gën a jege Yàlla kële, parce que dem na ba gis boppam. Yàlla bëgg nga gis sa bopp. Nee na seen jaamu Yàlla yi moo leen dugal aljanna de. Lan moo leen dugal aljanna? Mu ne sama yërmaane ak sama njëggal. Su ma jéggalee wala du baax. Ya Allah, ya Rabbi, Yàlla ñu jéggal. Yaa wax ne nañ tuub, ñu ngi wax baat yooyu: tubtu ila Allah wa raja'tu ila Allah wa nadimtu ala ma fa'altu wa alzamu an la a'uda ila dambin abadan. Loolu mooy ñeenti: tubtu ila Allah wa raja'tu ila Allah wa nadimtu ala ma fa'altu wa alzamu an la a'uda ila dambin abadan. Ya Allah, ya Rabbi, ñu ngi wax lii ci turi jumaa ji yëpp. Ya Allah, ya Rabbi, ñu ngi wax lii ci turi Sénégal yëpp ci seen làmmiñ. Ya Allah, ya Rabbi, ñu ngi wax lii ci turi àdduna bi yëpp. Ya Allah, ya Rabbi, yaa wax ne problème du am lu may dangaa mer. Ñun nag ñu ngi jéggalu di tuub. Ya Allah, ya Rabbi, Yàlla ñu xool ba ci yërmande. Bés ni ki tey Yàlla nga effacer suñu bàkkaar ci barke Yonent Yàlla Musaa bi wax ne awsatu maghfira. Ya Allah, ya Rabbi, óolu nañ la, buntu yëpp tëj nañ, buntu yëpp gedd nañ ko, waaye sa buntu ñu ngi fi taxaw. Ya Allah, ya Rabbi, yaakaar yëpp tas na, lu may yaakaar bi nga xam ne jógee na ci ñun ñëw ci yow. Ya Allah, ya Rabbi, Yàlla bu tas suñu yaakaar. Ya Allah, ya Rabbi, suñ koom-koom Yàlla ko yëkkati. Ya Allah, ya Rabbi, suñu santé ñu ngi ciy gis ay résultats, ñu ngi koy dégg, mi ngi neex, Yàlla yokk, Yàlla bu wàññeeku. Ya Allah, ya Rabbi, Yàlla koo jàngal mu xam, koo xamul mu xam. Suñu éducation ñu ngi koy dégg, Yàlla nit ñi Yàlla nañ jàng, Yàlla nañ xam, te bu ñu xamee Yàlla nañ jëriñ. Ya Allah, ya Rabbi, suñuy njiit Yàlla nga leen jubal. Ya Allah, ya Rabbi, yaakaar gi ñu am ci suñu njiit yi Yàlla bu mu tas. Ya Allah, ya Rabbi, Yàlla ñu may réew moo xam ne maandu moo fay nekk. Yàlla ñu may réew moo xam ne jàmm moo fay nekk. Yàlla ñu may réew moo xam ne bien-être, kenn ku ne danga ci gis sa bopp. Ya Allah, ya Rabbi, Yàlla ñu dimbale bala ñoo sonn. Ya Allah, ya Rabbi, Yàlla nga yombal suñuy mbir. Ñi feebar Yàlla nga leen saafara. Ñi nga xam ne caabi féete na leen gannaaw, mënuñu seen bopp dara, Ya Allah, ya Rabbi, istimraar, Yàlla nga leen doyal ñu dem. Ya Allah, ya Rabbi, ñi jàq, Yàlla nga dindi njàqare bi. Ya Allah, ya Rabbi, ñi am ay problème, Yàlla nga teg problème yi. Ya Allah, ya Rabbi, Sénégal a ngi nii, óoluwuñ kenn, yaakaaruñ kenn, dénk ko kenn ku dul yow. Yaa xam ni mu gën a baaxee, Yàlla ñu teg siraatu mustaqim. Wax nañu àjjuma ren nangu Yàlla su fi imaam bi di toogee, na ngeen ñaan Yàlla toog, Yàlla dana ko nangu. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة الرفيعة له والفضيلة. أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه، وثنى بالملائكة قدسه، وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه، وقال تشريفا لنبيه وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين، وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا وارحمنا، ربنا اغفر لنا وارحمنا. اللهم ربنا تقبل صيامنا وقيامنا، اللهم ربنا تقبل صيامنا وقيامنا. اللهم اشف مرضانا وارحم يا رب موتانا. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء ما لا يشفو خيرك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين. اللهم يسر أمورنا، اللهم يسر أمورنا. اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء.